جاورت بالفرقان ربي المعين، ملكت نفسي وزهزهت اللعين.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku méngoo moom. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoo islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu waxtaanu koor. Ba tey ñoo ngi ak yéen ci alxuniya bu al Cheikh Abdul Qadir Jeylaani. Nee na jële nañ ci Taada, mu jële ci Anas Ibnu Malik radiallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na guddi gu njëkk ci weeru koor bu ñëwee, Yàlla day jox ndigal Ridwaan mi nga xam ne moo yor ajjana. Ridwaan wuyu ko, mu ne ko ajjana na beesaat, na tuwaalitu ñeel ñi woor ci xeetu Muhammad, te bu leen ko tëjal mukk buntu àjjana yi lu dul weer wi daa jeex. Mu woo Malik mi nga xam ne mooy xaasinu naar, ne ko yaa Malik. Malik ne ko rabayka rabbi wa saadayka. Mu ne ko tëjal buntu jahannama wala tëjal buntu sawara yi, tëjal ko ñi woor ci xeetu Ahmad, te bu ko tijji mukk lu dul weer wi daa jeex. Kon weeru koor dañuy tijji buntu àjjana duñ ko tëj, tëj buntu sawara yi duñ ko tijji. Sun borom daal di woo Jibril alayhi salaam. Jibril wuyu ko ne ko labayka rabbi wa saxdayka. Mu ne ko wàccal ci suuf nga jata nga jéng saytaane yi fettirlu yi walif xeetu Ahmad ba duñ leen yàqal seen koor ak seen dog. Mu ne nag bis bu jot ci weeru koor, bu jant bi fenk ak bu ñuy dog, Yàlla dana ci goreel ay jaam ci sawara, jaam yu góor ak yu jigéen. Kon yooyu yëpp ci ngëneelu weeru koor la. Jël nañ ci Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu ni ko xon ya waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla bu doon digal asamaan ak suuf ñu wax, kon danañ bëggal ki woor, danañ bëggal ku woor weeru koor àjjana. Ba tey borom xun ya nee na jël nañ ci Abdullah Ibnu Abi Awfa radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kii woor ay nelawam jaamu Yàlla la, noppeem sabal la, ñaanam dañu koy nangu, jëfam dañu koy ful. Ba tey nee na jël nañ ci Ahmas mu jëlee ci xan Abi Xaysama radiyallahu anhu mu ne daanañ wax ne Ramadan ba weeru koor ba weeru koor, aj ba aj, ajuma ba ajuma, julli ba julli, day kafaara di nekk ci seen diggante ci bàkkaar di fekk yaa ngi maytu nag bàkkaar yu mag yi. Jël nañ ci an amirul muminin Umar Ibnu Xataab radiyallahu anhu, ba tey mi ngi ci xunya, mu ne Umar Ibnu Xataab su weeru koor mosaana dugg da ko daan ndokkeel naan ko yow aji laabal ji ñëwal ak jàmm, yow sa lépp yiw la, sa lépp baax la, sa lépp bonheur la. Woor bëccëg gi, guddi gi ñu naafi la. Nee na dépense ci nag daa mel ne dépense ci yoon Yàlla. Ba tey borom xun ya nee na jël nañ ci an Abi Hurayra radiyallahu anhu mu jële ci yonent bi mu ne ku woor weeru koor taxawee guddi gi ngir gëm Yàlla ak sàkk ko tiyaaba, ñu jégal la say bàkkaar. Loolu noonu la ko borom xuniya indee. Ba tey borom xuniya nee na Ramadaan juróomi araf la. Raa gi mooy ngërëmal Yàlla, miim gi mooy mahabatullahi anil xusaat, daat gi mooy damaanullahi garanti Yàlla, alif gi mooy ulfatullah, nuun gi mooy nuurullah leeru Yàlla. Kon weeru koor sox Ramadaan weeru ngërëm la, weeru Soppante la, weeru garante la, weeru minil la, weeru ay may la ak karaama ñeel awliyaa yi ak abraar yi ak ñu baax ñi. Borom xun ya nee na weeru koor nim mel ci weer yi mi ngi mel ni xol mel ci dënn, ci cër yi. Weeru koor mi ngi mel ci biir weer yi ni yonente yi mel ci biir mbindeef yi. Weeru koor mi ngi mel ne ci biir weer yi ni Màkka mel ci biir dëkk yi. Weeru koor dañ ci jatang saytaane yi nga xam dañoo fetterlu. Yonante yi ñooy ràmm tooñkat yi ëllëg. Weeru koor mooy ràmm ñu doon woor. Xol bi dañ koy leeralee, dañ koy taaralee leeru xam Yàlla ak gëm Yàlla. Weeru koor dañ koy taaralee leeru jàng Alxuraan. Ku Yàlla jégalul ci weeru koor, ban weer la lay jégal? Kon jaam bi na tuub lu njëkk ñu ubbi buntu tuub yi, na tuubal Yàlla lu njëkk muy faat, na jooy lu njëkk waxtu jooy di weesu. Kon weeru koor weeru njëggal la, ku ci suñu borom jégalul fan la lay jégale? Ba tey borom xun ya nee na yonent bi sallallahu nee na sama xeet duñ leen gàccaal li feek ñi ngi taxawal weeru koor. Benn waay na ko waa yow yonent bi Yàlla bi, kon sa xeet lan mooy seen gàcc? Mu ne ku ci xotti orma wala mu jëf ci jëf ju ñaaw wala mu naan sàngara wala mu njaalo, duñ nangu weeru koram. Bu ko defee Yàlla rëbb ko, malaaka yi rëbb ko, ñooy asamaan rëbb ko ba ca déwén sa. Bu fekkee faatu na ci diggante bi, du am benn jëf ju baax ca sun borom. Kon loolu mooy gàcce gi. Waaye li feeg ñi ngi taxawal weeru koor nag duñ leen gàccaal. Borom xun ya nee na Aadama mooy bàyyi mbindeef yi, yonent bi mooy sangub arab yi, sang perse yi mooy Salmaan, romain yi seen sang mooy Suhaybu, waa Éthiopie seen sang mooy Bilaal, sangu dëkk yi mooy Màkka, xur yi seen sang mooy waadi Baytul Maqdas, sang bis yi mooy bisu ajjuma, sangu guddi yi mooy guddi Laylatul Xadar, sangu téer yi mooy alquran, sangu alquran mooy Baqara, sangu Baqara mooy ayatul kursi, xeer yëpp seen sang mooy xajarul aswad, teen yëpp seen sang mooy sam-sam, yat yëpp yetu Musaa mooy seen sang, jën yëpp jën ji nga xam ne moo wanoon yonent Yàlla Yunusa mu nekkoon ci biiram te daan sàbbal mooy sangu jën yooyu, giléem yëpp naaqatu saalix mooy seen sang, sangu fas yëpp alburaax la, sang xawaatim yëpp mooy xaatimu Suleymaan alayhi salaam, waaye sang weer yi nag mooy weeru koor. Kon gis nga mu ngi noonu. Ba tey ngëneelu woor rek jumlatan, borom xun ya nee na jël nañ ci Abu Nasr, mu jëlee ci baayam bi isnaadihi, mu jëlee ci Omar Ibnu Rabiha, mu jëlee ci Salaamata Ibnu Xays radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku woor benn bis ngir sàkku ngir jëmmi suñu borom rek, Yàlla soreel diggam ak jahannama nekke dox nekke naaw picc boo xam ne baaxoñ la, nga xam ne picc mu mën a naaw la, ba muy gone di cuuj mu jug di naaw di naaw ba màggat, kem loolu distance boobu ni muy soree noonu la ko Yàlla di sorelee jahannama. Te nee nañ alxuraab boobu mën naa dund lu mat 5 siècles. Ba tey jël nañ borom xun ya nee na jël nañ ci an Abi Darda radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku woor benn bis ci yoon ngir jëmmi Yàlla, Yàlla doxale diggam ak sawara am xandax benn pax moo xam ne dana sore diggante asamaan ak suuf. Ba tey jël nañ ci an Abi Saïd al-Xadri radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku woor benn bis ngir Yàlla, Yàlla soril kanamam sawara wala jëmmam sawara 70 nawet. Jël nañ ci Aïcha radiyallahu anha mu ne Dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ko xon yi indee, amul benn jaam bu xëy di woor lu dul ñu ubbil ko buntu asamaan yi, ay cëram sàbbaal ñi ca ñooñ asamaan addina ji di ko jégalul ba keroog jant bi di sox. Bu jullee benn rakka wala ñaar rakka ci coobarewu, ñu leeralal ko asamaan yépp ak leer, ñu wax ay xóorul ay nim di ko ñaanal, di am cofeel ci moom. Bu sàbbaalee wala ma wax laa ilaaha illallaah, 70,000 malaaka ñoo koy bind. Kon jële nañ ci Aliyu radiyallahu anhu ni ko xon yi indee, mu ne dégg naa yonent mu ne képp koo xam ne nii koor moo dox sa digganteeg la nga sopp ci lekk ak naan, la la Yàlla di fay daal mooy leel la ca ñami ajjana yi ba noppi nag nandal la ca ndoxu ajjana yi. Kon jël nañ ci Anas Ibnu Malik mu ne yonent bi nee na dénk naa leen ngeen di woor, woor day sellal seen xol. Jël nañ ci an Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi nee na koor mooy xaaju muñ, te loo gis am na asaka, asaka yaram nag mooy koor. Kon koor mi ngi noonu, léppam ngëneel la, léppam tawfeex la. Yàlla nañu Yàlla may ñu màng weer wi, Yàlla nañu bokk ca ña nga xamee ne sun borom di leen di jégal seen bàkkaar yépp te du leen toppati dara, tàmbale ko ci weeru koor wi. Ñu xam ne jaam bu ne war ngaa farlu ci weeru koor yi balaa jeex nga am ci njéggal ak sun borom, ndax yonent bi nee na tuskare ñeel na ki fekke weeru koor ba mu jeex te amul njéggaluk Yàlla. Tuskare ñeel na ki ñaari waajuram wala kenn ci waajuram dund ba ñu faatu te amul seen ngërëm. Waaye tuskare ñeel na ku dégg sama tur te julliwoo ci man. Kon ñu xam ne war nañoo farlu ba am njéggaluk Yàlla ci weeru koor wi. Yàlla nañu Yàlla jégal sunu bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, yu ñu xam ak yu ñu xamul, yu ñu tay ak yu ñu tayul, yu ñu yëg ak yu ñu yëgul. Bu ñu ko jégal ba noppi soppil ñu ko jëf ju baax, ñu bokk ci fa ulaayika yubaddilu lahu sayyi'aatihim hasanaatin, te aar ñu nag ba dootuñu mën a def lu naqari Yàlla. Wa ma dalika alallaahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.